Rafet na, rafet na trop, mais nañu sant Yàlla rek, julli ci yonent bi. Suñ ko defee, ah, dina baax trop. Sant Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dina baax trop soo ko defee. Kon su ko defee ñu yemale foofu affaire bi. Ñu ngi préparé benn série bu bees yi, ñëpp kar leen ko YouTube, incha Allah. Waa Bastar le youtubeur. Sama mbokku gaay, ñun waa Bastar le youtubeur ñoo ibboon benn chaîne YouTube, seen YouTube boo xamante ni nag doy na waar trop, exceptionnel la def, mais garaawul, ñëpp nañu ànd booloo. Corona dem, ñu nekkaat suñuy activité, ibbi war benn série bu bees nu muy tudd, série boo xamante ni doy na waar. Ñu ngi koy préparé nag, su paree rek ngeen yéemu, wallaay ndeysaan.